Def aspax soo xam ne fas yu mu ndawat boo ci yegsee day fakkatalu daanu. Man loolu laa ko teg, loolu laa ko teg, parce que tey bu ma waxoon ne régime bii nga xam ne xamuñ nu ñuy fexee, xamuñ nu ñuy defee ay caay-caay, xamuñ vraiment ay femmes comme ay femmes vierges lañu.
Régime bii nii.
Waaw, xamaguñu yàq régime bi fi yàgg, système bi fi yàgg, ñoo xam ne ñu fakkatale affaire bi. Parce que xam nga loo xam ne budget la, wote nañ ko, budget bi mi ngi daw depuis janvier. Doo ne lii daf ñoo bett. Ça n'a rien à voir avec les FMI.
Yow dafa mel ni da ngay njort sabotage.
Waaw kaa.
Sabotage.
Tu m'as compris. Fi mu ne nii, saay-saay sépp ñu ngi leen di jéem a fexeel ba ci diggante bi nga xam foofu dara waru faa xew.
Mooy Ousmane Sonko ak Diomaye.
Waaw, ñu ngi koy wax nag, man gëmuma ko, waaye nag comme ñu ngi koy wax, ma dégg ko ni ñëpp rek.
D'accord, jërëjëf. Dama ne woon naa xam naka nga def pour ñëw rek ak violence bi muy fitna gi.
Non, man sama ñëw amul problème. Mën naa jaar ci digg université, bari naa fa ay taalibe bi loolu, am naa fa ay daayira, ñu escorté ma, ma jàll dem foofu moom du ma loolu du problème.
D'accord.
Xanaa xamoo ne sama kër lu mu bon bon 100 étudiant, étudiante ñu ngi fa dëkk ak man ci biir kër gi. Te loolu depuis toujours. Bari nañ ay cadres yu fi ne tey, foofu lañ jàngee.
Mooy ci palais bi foofu.
Waaw, man dama dëkk naa fa ko muy 100 nit, te ñu ca dama leen di nourrir, di duñ fay ndox, duñ fay courant, duñ fay lenn lu mooy jàng ba xëy ñibbi. Ku ci ñi ci am problème, dama leen di jox, di leen subventionné. Waaw, ñun loolu lañ xam. Ñun ñam woo xam ne mënuñ koo boolee ku bokk ku xiif, soxloo ñu am ñam woowu, dañuy woor rek toog. Ñun ñoo étudiants yi benn cause lañ, suñuy doom lañ, suñuy jarbaat, suñuy sët, suñuy taalibe, suñuy militant parti, muy le Front des Alliances patriotiques.
Mais kon kay yow nit bu placé nga pour mën a waxtaan ak ñoom.
Ñanti?
Ñoom étudiants yi, maanaam nit bu placé nga pour situation bi.
Non.
Bu fekkente ni mën nga ci waxtaan ak ñoom, nga waxtaan ci ak ñoom.
Affaire bi du lu ñuy wax, lu ñuy def la.
Maanaam foog xaalis génn. D'accord.
Mos naa ko wax ndem si yàlla sa Mali Macky Sall.
Ndem si yàlla.
Ba ma koy wax ni ko. Ba ma koy wax ne ko ku mar.
Léegi lu tax nga ne ndem si yàlla sa Macky Sall?
Waaw, bàyyil ma wax li tax ma wax ko ko.
Parce que dama ko mës a dégg.
Dama ko ne.
Waaw.
Ku mar, bul fekk ku mar nga naan ko danaa la gasal teen, ndax balaa ngaa gas teen ba fekk mu dee ak mar, ndoxu jooni jooni nga ko jox mu naan, nga door a commencé di gas teen bi. Waaw, dem si yàlla, évidemment politiquement. Mu ngi dund politiquement ba tey.
Ah mais bien sûr.
Non, politiquement.
Politiquement kay Macky Sall tey la mi ngi dund bu baax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah si.
Kooku mooy li anglais li.
Non, yaa ngi gis ay activité politique am, yaa ngi gis activité politique gu parti.
Am na lu am, waxuma Pastef de. Macky.
Parti am laa la wax, parti APR laa la wax. Yaa ngi gis seen ay activité, yaa ngi gis ni muy mobiliser ses troupes moom Macky Sall. Donc actuellement kay boo ma nee ndax mi ngi dund politiquement, mais Macky Sall mi ngi dund politiquement.
Waaw, yow mën nga ko tuddee noonu parce que yow, comme da nga jox opinion moo ngelaw yee, mën nga koo fooyee jëmale ko nii, mën nga koo fooyee jëmale ko nale. Waaw, mais APR bi, R bu mujj bi mooy rien. Lu ci def nag lu neex nga tuddee ko ko.
D'accord, alors.
Mooy ku am APR, ku amul APR, rien nga am.
D'accord, loolu sañ nga ko. Alors suma papa di sa rakk muy Sidi Lamine Niass, ëllëg incha allah ci la anniversaire u décès. Mu nekkoon nag wax dëgg yàlla nit ku baax, nit koo xam ni ku am taxawaay la ci politique ak ci média. Yaakaar naa ni tey média jooy na ko, rawatina ci jamono yii ñu nekk nii. Li média sénégalais yi di dund, moom bu fi nekkoon duñ ko dund. Loolu mën nañ ko seede. Kenn xalaatu ko.
Dëgg la.
Fu xeex lu xeex bi laaj, dina ko ci def. Te bi mu fi jógee aussi ci la presse tumuranke, ci lañ leen noot, ci lañ leen jaay doole. Mosu ko nangu. Fexe woon na ba solidarité am ci corporation bi. Loolu moom ñu koy seedeel, di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana. Mu nekk koo xam ni comme ni nga ko waxee, sama première émission ak yow foofu la woon ci Walfadjri. Daanaka jege na 30 ans. Mu nekkoon koo xam ni itam ku ma jàppale la. Waaw, ku ma jàppale la, parce que man damay wax ni am na souvenir yoo xam ni yu neex la yu ma defal.
Man bi may ut soxna, Sidy Lamine Niasse, Colobane moo fa jiitu. Vers 16 heures. 16 heures laa wax de. Fa la Bi mu fa jógee, mi ngi dem HLM.
Waaw, bien sûr.
Ndokkeel ku jigéen ki. Soxna bi mu fa jógee, mi ngi ma fekk si Pikine man. Donc man, de 16 heures à 21 heures dama ko mobiliser.
Bien sûr.
Loolu nag ci cër bu mu ma joxoon la ak fu mu ma, maanaam dayo boo xam ni tegoon na ma fa. Loolu maa ngi ko koy seddeel, di ñaan Yàlla xare ko àjjana te sàmm njabootam. Lu ma ko xam-xam nag, yow yaa ma gën a xam. Yan témoignage nga ñu mën a defal ci moom, sëñ bi Niass?
Loolu nga doon wax nga photo bi.
Photo bi yooyu.
Ma ne loolu nga doon wax. Man mii booba yaa ngi fay door a ñëw.
Dëgg la.
Babacar Ñang nekk fa. Sama jarbaat boobu. Nga xam ne tudde na yaayam doom. Roxiyata Baay. Moom ne ko xale bii de. Mu ne ah, bokkul ci journaliste yi jàng français, waaye borom biddiw la. Mu ne ma seetlu naa ko. Moo tax it yemale moo ko ak ñeneen ñi.
Loolu dëgg la.
Waaw, bërëb biddiw dañ koy xam, boo jàkkaarleeg moom rek xam ko. Parce que nit ñi xamuñ ko. Ji nga les murs. En réalité, les murs sont des portes. Mais ñi nga xam ne xamuñ dara, ñoo bàyyi ma yeeyam, ñoom mu yeggee ci mur bi rek wàññeeku. Man moo yéegee ci mur bi, dama koy jàll. Moo xam damay tëb ci kaw, moo xam dama koy gas jaar ci suuf, moo xam dama koy toj jàll. Xam nga boo demee sax ci wàllu xam-xam, boo demee neutron bu yegsee ci mur bi rek mun ca beneen côté bi déjà. Nit obstacle waru koo tere taxaw. Day dem rek. Ndax yonent bi nee na bu ànd bi rëng-rëng ne at rëng-rëng, ñu ne lan la, ñu ne àddina bi day tukki. Fekk ngay jëmbat, mu ne continuer li jëmbat, bu fekk ngay roose, rooseel. Yow defal li nga war a def te bàyyi Yàlla mu def li muy def. Sidi Lamine góomu xol la. Boo ko tuddee da nga yëngal. Te yëngal boobu mën nga koo déclencher, mais moo ko mënoo ko freiner. Ndax mën nga koo def, ma def noo xam ne damay jóg rek dem na la comme wax nga la mëntumaa wax. Ndax kenn mënta wax ak rongañ ak leneen. Ñun ba léegi dañuy naxee seen bopp, suñ bopp ba tey ne dafa tukki rek sorewul. Waaye attanuñu, parce que bi ma xam nga jullit yoon dafa jullit bu am 63 ans dafa war a def testament.
Testament, ouais.
Damaa def sama testament jox ko. Ne ko bu ma fi jógee, xale yi lii, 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 lii. Man sama alal bu ma dee ñëpp may doon, du rek sama njaboot, ndax sama sulusu alal ku ma neex laa cay kéel. Donc samay bokk yoo xam ne duñ ma doon, damay cay bind ku ci ne la muy jot. Ñi feebar di faju, ñiy jàng, ñi dagg seen courant te néew doole, ñu dagg seen ndox, ñi amul luñ lekk. Ba fii ñu toog fi mu ne nii ko maa ngi ko exécuté depuis longtemps. Chaque jour junney nit danañ añ, fekk añ bi man maa ngi ñoom ñoo ko bokk, maa ngi fii, ñoom ñu nga fenn, waaye benn dépense bi la. Parce que man Yàlla mënumaa jox te boole mu ko nit ñi. Sidi Lamine nag, c'est une perte pour tout le monde. Dëgg la nag, ñi ngi koy defal anniversaire, mais fekkul muy suñu aada. Ndax kenn mën laa wax ne tey mooy anniversaire bi fi yonent bi jógee. Foofu laay commencé nga di ñëw ba Cheikh na Ahmad Tijane, ba Cheikh Omar Foutiyou Tall, ba ci Alaaji Abdoulaye Niass, ba ci Khalifa Niass suñu baay, ba ci suñu mag yi fi jógee. Du suñu baat, xamuñ ko. Lu bees la loo xam ne ci taax yi la juddoo. Waaw, ndax Yàlla dafa ne fa sama amaatahu fa axbarahu. Ki dem, li ñuy def gannaawam muy genre festivité bu mën a doon, du la koy jëriñ. Mais dana ko jëriñ ñu ne tey la demoon, ñu togg ay togg jox ko ay miskin ñu lekk.
Jàngal Xuraan, ñaanal
Waaw, Cheikh sax bi mu dem loolu laa ko sant. Ndax bi ma tàggoo dama ko ne man de maa waroon a ñëw. Waaye damay def émission suba. Xas naa ba joxe sama kàddu. Te bu ma fa naree jógee heure bi muy pare vers minuit et plus, topp guddi gi day metti. Te comme bu ma man damay guddee tëdd, Bu ma jullee, il faut ma tëddaat pour récupérer, ndax genn wàllu guddi gi sañu ma koo nelaw. Genn wàll gi laay nelaw, ma jullee, fokk ma tëddaat pour mën a récupérer. Waaye nag sama ñaari doom ñi ngi ànd ak yow, muy magam Baye Niass, ki ma tuddee Baye Niass, 50 ans, ak rakam Bachir bi nga xam ne 23 ans la am. Ñoom ñaar ñi ngi ànd dem. Donc waaye danaa gërëm fans yi nga xam ne Cheikh rendre na ma compte ci togg ñu fay yóbbu, bëgg nañu demee ak yëpp. Danañ leen sant nag, mais toujours nañ ko yemale ci sarax nit ñi ñu lekk. Mais bu mu dem jamais ci festivité. Waaw, ni du dee ngay def festival gannaaw ne moom ngay fàttali. Fàttalee ko rek looy jox moom tey lekkatut, añatut, reeratut, nga jox ko ñi nga xam ne bëgg nañoo am, bëgg ñoo reer te amuñ ko, añ nga ko waroon a jox, nga jox ko ñooñu mu jot teewam. Kooku loolu mi ngi mel ni rek transfert téléphonique, da ngay bës benn bouton, keneen jot xaalis. Noonu la ñi dee di jotee, di jógee ci ñuy dund. Waaw, xam na ki nga xam ne da nga ko doon dénkaan say doom.
Ci sa testament.
Sa alal. Boo toogee ba mayee doomam, amoon la neex, moom nga bëggoon mu mayee sa doom sa gannaaw. Te bërki démb directeur Soleil, man maa ko may suñu doom muy Mareem. Waaw, ñetti doom yu góor yu mag yi, Abdoulaye taawam tuddee ko si Lamine, mën la ko tuddee pour wax la. Maay maye xale yu jigéen ñi, góor ñi maa leen takkal, ñeent yi maa leen di tuddal. Amul dara lu ñuy def te jaaruñ ci man, comme bu fi Sidy Lamine nekkoon. Wax dëgg Yàlla, seen njaay yu baax yi maa leen di nuyu, di leen dëfal, di leen ne ñu ñëpp nañ bokk di ko ñaanal. Maanaam benn baat rek laay wax mu tënk loolu yëpp: Sidi Lamine est une perte pour le Sénégal, pour l'Afrique, pour l'islam, mais une perte